Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, rawatina mbokki taalibe yi, di leen siyaar bu baax, di siyaare waa Infos Rewmi, leen di am kontaante ak mbégte bu baax ci nii ngeen def.
Macha Allah, Serigne Abdou Guèye Ridial, seq nañ fi ay jataay yu baree baree bari, macha Allah, ba askan bi doon ko rafetlu. Am na ci benn jataay bi mu joon a seq, ñu ngi doon waxtaan ci wàllum nopp. Nopp, émission bi moo xatoon ba jotuñ cee tënk yu baree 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 bari. Tey nopp buñ ko dee wax, mën naa ni sëriñ su baree bari dañ ciy xaw a échec ni ñu koy defee, façon bi ñu koy defee. Dama xamul, dañoo xamul yoon bi wala ndaka la demee, te nopp loo nekk loo xam ne si lu yitteel askan bi la.
Waaw, ñu dellu santaat Yàlla bu baax rek, di wax ne suñu njëlbeenu wax ñu ngi koy ubbee alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, nopp moom bari na ay façon lool, kenn ku ci ne nag ak sa façon ak na nga koy doxalee. Nopp nag buñ ko waxee daa bari ay xeetu nopp, ndax da ngay gis koo xam ne day am borom këram ba noppi bëgg a gën a jubóog moom, kooku ci nopp lay dox. Gis koo xam ne day am soxnaam ba noppi bëgg a juboo, gën a juboo ak moom. Ñaar yooyu yëpp ba tey benn bokk ci sa morom nuñ koy doxalee. Gis koo xam ne danaa la man dama bëgg soxna te ay waajuram, moom soxna si bëgg na ma waaye ay waajuram ñoo bañ. Gis koo xam ne dafay bëgg ab tubaab, maanaam nit ku weex, nekk sénégalais wala mu doon ban xeet bu mu doon rek, ba pare bëgg nit ku weex. Kooku tamit dafa am façon noobu boppam. Kenn ku ci ne da ngay xool biddiwam ak tabiam ak anasiram naka la toll. Xam nga nit ki bu fekkee ne ki nga bëgg, ñaari ñi nga bëgg a boole dafa mel ni plus ak moyen, ñaar ñooñu duñ mës a ànd ci àddina. Waaye boo xoolee ba xam ne ñaari ñoom ñaar war nañoo ànd, te itam nga am ci lu wér, incha Allah rabbi boo ko defee rek day sotti facilement.
Mais tey beneen façon nopp bi nga wax mooy nit ki nga xam ne si dafa am xale bu jigéen bu mu bëgganteel, bëgg koo takk ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, am ay waajuram ni ko du ci dal, wala waajuru xale bu jigéen bi. Yooyu en général ñi koy def dañ ciy sonn torop torop, mais pour ñu gis sëriñ bu leen mën a jàppal, mën a ñu réussir ci mission bi, day xaw a
Waaw, loolu de moom ñun ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax li ngay sant Yàlla mooy ñi ngay defal ñooy waxal seen bopp. Loolu moom fi la def gis mën a yem. Def gis gi nag duñ ko bàkkoo, duñ ci yëkkati ko, Yàlla lañ koy sante, ndax ab jaam lu mu def rek mu sotti, Yàlla la ko war a sante. Ñu ngi koy delloo Yàlla. Képp koo xam ne daal ñi nga xam ne daal ñu ngi leen ciy jëflanteel, ñi nga xam ne dañoo am soxna su tubaab foofu wala soxna su mën a doon rek bëgg koo jël te soxna sa di gàntal wala wayjur yi di gàntal, ñu xool ko ba mën a nekk, incha Allah buñ ne laa mën naa nekk rek, bay boo nga tëdd nelaw. Day am nag yu ci war yoo xam ne ñaari boo ko ci defulee mënoo fexe ba mu sotti. Waaw, waaye boo ko ci defee rek day sotti incha Allah.
Kon tey ki nekk bitim réew bëgg foofu soxna su tubaab te mu xaw a dëgër xeet yu mel noonu, kon yooyu mën na cee def ay ñaan ba
Bu gaaw a gaaw a gaaw, du yàgg sax incha Allah rabbi. Waaw, lu wér a wér.
Mais li ma bëgg a xam mooy maanaam noob ak ku ñuul ak tubaab, lan moo ci gën a yomb?
Ñaari nit ñu ñuul moo gën a yomb ci ni nit ku ñuul ak tubaab. Waaw, ndax seen rawxaan yi da dul doon benn, seeni affaire du doon benn. Moom loolu moom bala nga ko mën a xam dëgg sax nga dugg ci biir ban wan la ko won bu leer nañ. Maanaam waxuma la wonu batin, maanaam tey ma toogoon fii rek yor sama bic naa la bii lii la génne, bii lii la génne, nga xool rek yow di nga xam ne ñaar yi am na différence bu baax a baax. Xam-xam la laaj daal. Incha allahu rabbi loolu moom ñi ngi ciy jëflanteel xam nañ ko bu baax a baax.
Laaj bi moom xam naa sama mbokk, suñu mbokki soxna yi laa koy laajal. Ndeysaan, da ngay gis ñoo xam ne si dañ doon sëy am ak seen jëkkër 10 ans, ñi 15 ans, dem ba mu yàgg seen jëkkër takk ñaareel, sàggane leen. Léeg-léeg day dem ba sax wàcc leen. Am na ci ñoom seen jëkkër day yor alal ju dul jeex, mais pour ñu jariñu ci alal ci problème la. Mën na takk ñaareel, jël ñaareel bi teg ca kaw. Des fois day dem ba seen sëy sax tas ci. Ku mel noonu tey ndax mën nga koo tàggatalal jëkkëram ba mel na mel?
Waaw, loolu kay lu wér a wér la, ndax yooyu da ngay am ñoo xam ne sax seeni jëkkër da leen di abandonné, dootuñ ko gis. Loolu ñi ngi ci dimbali kenn xamul nu mu toll. Am naa ci ay cas yu baree bari ñoo xam ne seeni borom kër àggoon nañ ci nangootunoo tëdd ak ñoom, jege leen dong buñ ko defee day mel ni day am lu luñ taq, waaye bañ ci jëflante incha Allah rabbi fi mu ne dañoo mel ni mburoog soow. Xam nga dafa am lu ñuy téyee góor, am lu ñuy téyee jigéen. Fi ne am na ay secret yu yéeme yoo xam ne bu ko nit ki, bu ko góor gi takkee jëfandikoo, soxnaam dootu mooy Yàlla ak geneen góor. Loolu benn, loolu bokkul ak li nga ma laaj, waaye dañ ko ciy dugalaale. Am na yoo xam ne buñ ko joxee jigéen gi tamit, bu fekkee ne daa njortu ne borom këram bi day taxawaalu ji, dootul seq ak benn góor ci at benn jigéen boo xam ne taxawaaloo ko tax a jóg. Xam nga li ma wax, bu dee góor kii dafa wóor ne borom këram day taxawaalu, su ko jëfandikoo moom ànd ak moom, borom kër boobu dootu taxaw, dootu mooy ci beneen jigéen.
Jigéen bi tamit noonu, bu fekkee ne wóor na ko ne jabaram day njaaloo ji, day taxawaalu ji, su ko jëfandikoo moom it jabaram jooju dootu jëfandikoo ci beneen góor bu dul moom kese. Lu wér la, loolu mi ngi fi.
Kon tey loolu xam naa bi nga njëkk a wax moom, sunu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nekkuñu Sénégal, ñoom lay gën a arrangé, parce que léeg-léeg da ngay tukki, donte sax bu sa jabar taxawaalut ak lépp, mais da nga koy xaw a ragal ak nga tiit ceeg yooyu, ndax jamono ji ni mu yàqoo, nga aar ko rek. Parce que mag ñi bu njëkk daanañ ko def, bu masaan tukki danañ def ay ñaan yoom seen jabar bu ñëwee fekkaat ko fi. Kon ñi tukki tey yàgg àll, mën ngeen a defal loo xam ne si seen jabar moom du xalaat sax mooy.
Waaw, loolu la ko mag ñi daan wax sax: aar sa jabar ba du mën a mooy Yàlla, wala aar sa jëkkër ba du mën a mooy Yàlla. Lu wér la, loo xam ne boo ko defee kenn du xalaata mooy ak moom Yàlla sax, waaye boo tëddee bee boo nga nelaw. Jigéen ñi nga waxoon sànq itam, nga xam ne seeni borom kër dañ leen a abandonné, buñ déggoo ci kàttanu suñu borom danañ leen jël tegaat ca kaw ba joxaat leen seen place bañ yoroon. Lu wér la, ñaan amul lu mënut. Kuy sikki sàkk ñaan rek, yow yaa dajeegut ak ku mënta ñaan. Lu wér la.
Sëy moom léeg-léeg day faral di am ay jafe-jafe, des fois ci diggante jigéen gi lay doon wala góor gi, léeg-léeg ci goro yi wala njëkk yi lay doon, ñooy def ay yàq-yàq ba tas di ci am.
Waaw, bu mu ci mën a doon rek, Alxuraan moom indi na loolu bu yàgg. Képp koo xam ne daal am nga jafe-jafe ci sa biir kër di sëy te amoo fa bànneex, wala ñu la fay xeex, wala amoo ci sa borom kër lu la neex, boo ñëwee danañ la ko defal ci sa lafu kumba, incha allahu rabbi, incha allahu rabbi. Waaw, loolu mooy li jigéen ñi wax rek, fii laa ko def nangam, yooyu yëpp lu mën a nekk la. Ndax nit ki tamit dafa neexul nga ànd ak moom 10 at wala 10 at ak nangam ba mu mënagul dara, mu dem ba commencé man dara ne la fi wocc dem seeti keneen. Bu fekkee ne dafa jël kooku indi ci kër gi sax, loolu du doon problème, mais nag nekk di taxawaalu ak keneen, loolu moom ñun dañ ciy sotle jigéen ñi bu baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, boobu am na solo, Serigne Abdou Guèye Ridial. Beneen point bi mooy lu jëm ci ubbeeku. Boobu moom nag loo xam ne si farata la, parce que nit ñi fi ne dañoo war a am xaalis, dañoo toll ci jamono joom kenn ku ne sa poos dara war na cee ne, te dëkk bi metti lool, dëgër lool, ñi nekk fii ak ñi nekk bitim réew ñëpp a ci am, kenn ku ci ne yaa ngi daw dépasse mu tëla.
Yooyu am nañ ci yu gaaw a gaaw a gaaw yoo xam ne man sama xam-xam yépp maa ngi ko gën a xóotal ci nit ki nu muy def ba am lum jàpp. Loolu moom yiñ ci wax bari na, yiñ ci defal ay nit bari na, yiñ ci defal suñ bopp gis ko itam bari na, ndax balaa ngay laax di jaay da ngay laax lekk ba noppi. Am na benn, xam nga Alxuraan lépp dafa nekk ci biir. Boo loo xamul rek yow yaa ko xamul, waaye am na koo xamante ne bii moom li ci ëpp ëpp peeg na ko. Te mbooleem teraanga joo fi gis yow yaa xamul nam demee, waaye am na lu ko lay tay. Tey boo jëlee saar wi ñuy wax suratu Waaqia, boo ko jëlee tey aaya bu nekk rek da nga fay def alam nasara suuna li naasi, ndax bëgguma di ko lim ba mu jeex. Boo paree day bu ànd ak or, day ànd ak xaalis, day ànd ak parfum, ñetti parfum ak ñetti sunguf. 3 fan la ko nit kiy jël. Bu ko jëlee 3 fan, balaa semaine bee dellusi dina yëg ci moom ak yokkute goo xamante ne bi li ma lay wax nii lu garaaw la. 3 fan bu ko ko sangoo laa wax, balaa semaine bee jeex dina gis changement boo xam ne wóor na ko ne moom lii mu laal moo ko ko may. Lu wér la.
Maanaam daal ay buntam dana ubbeeku ba sentir ne lii moom nekkutoon
gaaw a gaaw loo xam ne ci déggoo li ma wax, balaa semaine bee jeex rek dana gis yokkute goo xam ne incha allahu rabbi mosu koo gis ci boppam. Loolu benn la ci. Am na beneen boo xam ne jaaro lañ koy liggéeyee, mooy xuloobul xalaayix. Wax naa ko ba tey. Jaaro bi ñun buñ koy liggéey day laaj ñu woor 3 fan yoo xam ne dañ koy woor. Te itam ñu ngi koy liggéey ci 14 fan yu nekk ci weeru olof wu nekk, 14 fan. Xam nga guddi googu, guddi 14 fan day leer ñaare. Ci lañ koy liggéey. Fi mu ne nii yiñ ci liggéey ma nga nee ñu liggéey ba teg. Nga xam ne buñ ko joxee nit ki moom itam day ubbi ay buntam, ay buntam, mbiram yëpp ay leer. Ñi kayit jafe woon, ñi doon wut dara muy jafe, ñu bëggoon permis muy jafe, yooyu yëpp boo ko amee sa loxo, incha allahu rabbi dana la dimbale ci loolu ba pare li ngay am dina toog sa loxo. Ndax am fi ne lu mu bari bari ak lu mu néew néew te toogul sa loxo rek du la amal njariñ, mais bu toogee sa loxo rek loo ci bëgg a def di nga ko ci def incha allahu rabbi.
Sànq da nga ko wax mooy mbirum kayit yeeg yooyu. Am na ñoo xam ne si des fois dañuy am jafe-jafe, dañuy déposer kayit du mën a jot, ay maanaam kayit bu mën a doon am ay jafe-jafe, lu yaakaar duñ ci jot, buñ yaakaaree ni procès bi dana sotti ba seen xaalis am ci mu tas. Nit koo xam ne si day faral di am jafe-jafe yooyu.
Ñooñu foo leen fekk rek cat rek moo leen mën a jàpp, cat moo leen mën a jàpp, wala ñu liggéey leen, wala ñu ànd ak rab wu leen di yàqal. Loolu rek moo mën a téye doomu aadama, ñett yi rek, amul leneen. Benn da ngay am cat mbaa rab mbaa ñu liggéey la. Yooyu nag balañ cee mën a xam ban mooy sa gàllankoor moom dañ koy seet ba noppi. Buñ ko seetee ba noppi nag, buñ gisee ne rab la wala cat la wala lu liggéey la, loolu moom bu dee liggéey moom ci 3 fan lañ koy dindi. Bu dee rab nag moom faaw dina jël une semaine jàpp 2 semaines.
Bu dee cat la nag moom itam 7 fan du ko weesu incha allah. Kon yooyu foog nga seet ko ba xam ban la pour nga mën cee jëflante ak nit ki. Buñ ko joxee wàllu cat ba noppi itam ba yaramam set it, dañ koy jox ubbeekaay. Bu ubbikaay bi jeexee itam dañ koy jox muslaay ngir la nekkoon ci moom bañ a dellusiwaat incha allahu rabbi.
Waaw, Serigne Abdou Guèye Ridial, beneen bi mooy jamono ji fi mu toll nii, ku ne xam na ni yàqu na, ñu ngi ci mujjug jamono, scandale bu ne ngay dégg, te nit ñi kaso yi fees na del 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 del. Bari na ñun fa tëj ñoo xam si ay erreur lañ leen tëje. Da ngay génn fii tuuti rek ñu dugal la ci kaso bi tëj, maanaam benn erreur bu ndaw. Ndax sëñ Abdou Guèye Ridial yor nga fi ay secret yoo xam ne si tey nit ki bu ko boo ko xasee defal moom kaso moom mucc na ci.
Waaw, xam nga nit ñi ñoo bàyyi seen cosaan léegi. Li ma doon wax démb rek, léegi tubaab bi daf ñoo ragalloo mbirum sëriñ, mbirum diine, ba nga xamante ne bii léegi ab da ngay dajeek nit ku ñuul comme yow sax naan ko affaire sëriñ, mu naan la ah man de saa yi man gëwuma yooyu. Te pourtant loolu ñun ñoo ko moom, ndax alxuraan ku ne xam na ne ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko wàcce, wàcce ko ci aw xeetam, te ñun lii ñuy def génnul alxuraan. Ab jullit nag bu demee ba gëmatul alxuraan, man boobu jullit affaire am jaaxal na ma trop. Kaso nag ay façon la: kii dugg kaso ba noppi bëgg a génn ak kii bañ a dugg kaso. Yooyu ñaar ñooñ ñoo ci nekk. Am nañ ci wér yoo xam ne tey jii buñ ko joxee nit ki mu jëfandikoo ko, ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mënu koo dugal kaso. Lu wér la li may wax nii, lu leer naññ la. Ku ko loolu moom daanaka duñ ci sori, ndax booy wax ak ku ko xamut moom mën naa weddi, waaye ñi ko xam xam nañ ne da ngay gis ku def grand délit ba ñëpp naan tey mu dee, mu mujj wax jooja mujj sedd guyu ba mel ni mosu fi am. Loolu gis ngeen ko fi ba tey, koo xam ne ni day def mbir mu rëy, ñu naan tey kii moom xawma fu mu jëm, mu jekk-jekk mel ni glace. Kon loolu xam ngeen ne am na lu nekk ca ginnaaw. Kon ki nga xam ne dafay bañ a dugg kaso, dafa def grand délit ci biir réew mi wala ci bitim réew, bañ ko ko dugal kaso, incha allah rabbi buñ ko joxee lañ koy jox mu jëfandikoo ko, ku mënta dugal gileem ci bën bënu puso mënu ko dugal kaso. Lu wér la. Ki nga xam ne dugg na ba kaso ba noppi itam te atteeguñu ko, maanaam atteeguñu ko, nga xam ne dañ koo téye téyeb néggandiku rek, incha allahu rabbi buñ ko joxee liñ koy jox mu fexe ba ñu fexe ba jox ko ko mu naan ko, incha allah du reese ci kaso bi, du ko fa demee toilette bu neexee Yàlla. Waaw, lu wér wér la lii may wax nii.
Dafa xaw a jafe nag, parce que yenn saa yi nit ñi nii ni ci kaso yi, seen mbokk yi dañuy yóbbu ay gàllaaj, di yóbbu lu ne ñuy lemee dara pour nga gis daal nit ku sëriñ bu ci jàppal nit dara dëgg dëgg jafe.
Lii ma lay jox du doon gàllaaj goo xam ne da nga koy takkaka defi ndombaak yu ma xamut. Lu simple la loo xam ne liggéey bi moo xaw a jafe nag, waaye buñ ko liggéey ba jox la ko yow, lu ndaw lañ lay jox. Yaa xam nga def ko ci laax wala nga def ko ci ndox sax. Loolu sax bëgguñu di ko wax niñ koy defee, ngir ñoom itam dañuy seetaan émission yi di déglu sénégalais yi ak foo mën nekk daal. Bu ñu la ko joxee incha allahu rabbi, yow mi jot a dugg laa wax, di nga génne incha allahu rabbi. Loolu moom ñi ci xam xam nañ ci bu baax. Xam nga léegi nag weddi dafa yomb, da ngay gis nit kuy wax, yow li muy wax amoo ci dalil, amoo ci xam-xam, nga taxaw di ko weddi. Waaye ñam ko jëflanteel ak moom mi koy def mën na ko seddal ci Yàlla ne lii lu wér la. Te loolu ñu am ku am xam, ku amul xam-xam moo koy weddi, waaye ku xam dara ci asraar war a xam ne loolu lu tuuti la. Waaw.
Mais ki ne atteegul daal la mën a génne.
Ki ne atteegul, ndax ñun noonu lañ ñu ko jàngale. Ki nga xam ne atteeguñ ko, benn dogal tegeegul ci kawam, kooku bu ko jëfandikoo incha allahu rabbi dafay génn. Ki nga xamante ne bii nag moom duggagul kaso, dafay protéger boppam, wala mu def grand délit tey bañ a dugg kaso itam, dañ ko jox loo xam ne kenn du ko tëj. Du coow li bari bari ci biti lay nekk.
Kenn mënu ko.
Kenn du ko tëj bu soobee Yàlla.
Gàllaaj yooyu nit ñi dañ ko doon dégg, mais sax gëmuñ ko woon. Comme parce que léeg-léeg nga gis ñu def affaire bu rëy, ñëpp ni tey ñu tëj ko, mu jékki-jékki génnaat.
Jeex na. Gàllaaj moom ku weddi gàllaaj rek da ngaa dajeegut ak ku man gàllaaj rek. Waaw, xarfa xuufa moom fa mu nekkoon ba tey. Xarfa xuufa nag du niñ koy ni ma koy firee man ak ni ko ñenn ñiy firee du benn. Xarfa xuufa mooy rek ni ko ñenn ñiy waxee, mooy dem ñu jox la téere wala nangam. Téere yi ñu lay jox ak alxuraan ñu li lay jox daal du génn alxuraan ci gàttal. Du xarfa xuufa, alxuraan bu leer naññ la, du njabar tamit, lu leer la.
Macha allah, Serigne Abdou Guèye. Beneen bi mooy mënuma wax ba bàyyi te juguma tudduma lu jëm ci wàllum bayre, parce que bayret defe naa mooy buntub am bu fekkee bayre bu baax dëgg-dëgg la, ndax yenn saa yi nit ki da nga gis koo xam si siiw gi mu siiw moom la fay jaare ba bunti wërsëgam tijjeeku. Bari na ñun ñu koy bëgg di ko jox xaalis, di ko teral, di ko jox ay projets yu ne, te siiw ga rek moo ko sabab.
Bayre ay façon la moom tamit. Am na bayre yoo xam ne nit ki day siiw par force, nit ñi dañ koy bëgg te duñ ko sañ a bañ. Ñi ko bëgg ak ñi ko bañ ñëpp du tee ñu xam ko. Ndax fi ne da ngay gis benn woykat boo xam ne am na benn sëriñ bu mag bu ko xam aw turam te du déglu way.
Te fekk na xam na ko ci force. Day am bayre yoo xam ne par force nit ñi dañ lay xam, waaye nag mën naa laa bañ a jural dara. Bayre bu ànd ak wërsëg dañ koy liggéeyaale ci biir bayre bi. Bayre wërsëg, loolu la ñuy wax bayre wërsëg. Waaw, am bayre yoo xam ne bayre njaay la, kuy jaayee koy soxla. Am bayre boo xam ne pour jigéen ñi bëgg la kese la, ci lay dox. Yow yaay tànn li ngay liggéey, yaay xool ba xam ndax jigéen ñi ñoo la arrangé wala góor ñi. Bu dee jigéen ñi ngay fréquenté, ñoo lay fréquenté, ñu defal la bayre jigéen. Bu dee góor ñi ñoo lay fréquenté, ñu defal la bayre góor. Yooyu yëpp ci liggéey bi la. Waaye bu mu ci mën a doon nag, day ànd ak kaaraange. Buñ la defaree bayre te defaruñ la kaaraange, ñaare lu ci baree bari mën ngay dugg ci ay tooxi doon ak ay musiba. Waaye bu fekkee ne am na kaaraange bu wér, xéewal ak yokkute rek moo ciy am, incha allahu rabbi.
Am na nit ñoo xam ne si léeg-léeg ndax takk ndomb wala takk téere daal ak ku leen rey la yemale. Ñu mel noonu, ndax di nga am solution?
Waaw, xam nga ñi ñàkk a takk téere dañoo kumpaw rek, ndax man xalaqa tamimatan faqad kafara. Loolu tey bu ma ko doon bëgg a faram-fàcc sax xajul ci émission bi, xam naa ko, ndax jamono yi avant yonent bi di ñëw jamono, li may wax nii lu yàgg la. Tamima la nit ñi xàmmeewul. Tamima mooy lu ab yax wala ab galan wala ab lu jóge ci médd wala derub gaynde, derub bukki, yooyu mooy tamima. Loolu la ñu araamal ko ko takk. Képp ku ko takk, yonent bi nee na weddi nga li Yàlla wàcce woon ci man. Waaye ki bind Alxuraan def ko ci derub xar wala derub béy wala derub nag, yooyu yëpp yu dagan la, takk ko ci ndigam ngir jublu ci suñu borom aaral ko, ndax tubaab bi yor pistolet sax kaaraange la ci jublu. Kon kay boo mënee am benn téere ci Alxuraan takk ko, ki takk téere Alxuraan kay wala ndomba, kooku kay mooy ki wàkkiirlu dëgg-dëgg ci Yàlla. Waaw, loolu du dara. Takk Alxuraan dara nekku ci, lu dagan la te kenn mënta indi fenn fu mu araame.
Mais comme am na ñoo xam ne sax du question bañ araam wala dagan, mais da leen di sonal, comme ñu may mën a tudde mooy tubaab yi ñuul yi, duñ mën a takk ay ndomb yu bari, sol ay kos, affaire yooyu. Léegi est-ce que ñooñu tey am na leneen loo xam ne si mooy sec solution bi pour defal leen ko càng wala xeet yooyu?
Waaw, xam nga sangaay moo fi am, wala nga naan, wala nga takk, mbaa nga diwu. Yooyu rek moo am ci ñaan, te yooyu yëpp boo mënta sakk rek ñu jox la nga sangu, boo mënta sangu ñu jox la nga diwu, boo mënta diwu ñu jox la nga naan. Yooyu yëpp am na fi. Kenn ku nekk boo ñëwee bi nga bëgg yow yaa koy wax. Waaye nag ñun suñuy ñaan du takkaay yu bari. Ñun li ëpp ci suñuy ñaan sax du lu ñuy jox lu ñuy takk, lu ci ëpp lu ñuy sangoo lay doon. Waaw, ay am nañ fi nag ay ndomb, teewul am nañ fi ay ndomb yoo xam ne xuloobul xalaayax lañ koy wax, yoo xam ne dégg maa xuloobul xalaayax tawfeex lañ koy wax. Waaye mooy ndomb tawfeex. Am na boo xam ne afiya lañ koy wooyee, gis nga ko nii. Kaaf yaa ayin saad sikur rahmat rabbika abduhu sakariya isnada rabbahu nidaahan xafiya, moom lañ koy liggéeyee. Kii moom nit ki da koy takk ci ndigam.
Bii ci lu muy dox moom?
Wërsëg ak képp ku la liggéey mu dellu ci kawam. Te it boo ko takkoon yor lu ñuy tere sax, kenn du la lijjanti, kenn du la faale. Ci loolu lay dox. Loolu mooy point fort.
Kaaraange gi ci tudd am na solo, parce que jamono ji fi mu toll nii kaaraange baax na fi, ndax violence bi, yàqante bi, liggéeyante bi doy na waar daal.
Kaaraange dafa am ay façon. Am na boo xam ne ci kër lañ koy def, nga xam ne dañ koy bind, dañuy jël sa tur adat ko, bind adat ko lim tollool, ñu bind ko wala ala ma naqulu wakilun, daal di koy xar ab xaal dugal ko ci biir, opéré xaal bi dugal ko ci biir, def jëm ci 100 puso, raax xaal bi comme ni ngay raaxee sa miir, gas ko sa digg kër, suul ko. Képp ku la liggéeyoon liggéey bu yàgg sax te yëgoo ko woon sax, boo ko defoon tey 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 balaa bis bi dellu si, ko la liggéeyoon daaw léegi ñu denc ko ci suuf si. Amut sikki sàkk, ku la liggéeyoon liggéey bu yàgg sax day faatu. Loolu kaaraange kër lañ koy def. Am na yoo xam ne nag dañ koy takk sa yaram mbaa nga sangoo ko, ku la liggéey mu dellu ci kawam. Ku la yéene yéene bu ñaaw sax moo cay daanuwaat. Lu am la, loolu lañ naan delloo tooñ. Loo def nit ki rek day delluwaat ci yow. Lu am la, nit ñi ñoo sàggane Alxuraan rek, waaye Alxuraan ma nga fam nekkoon ba tey.
Sëñ Abdou Guèye, ndax da nga yëngu ci seet?
Waa, seet moom bépp sëriñ buy ñaan ci wàllu asraar di nga ko def, ndax nit ki mënuloo koo ñaanal sans nga xam ban façon la ak fan ngay jaar. Waaye nag par rapport ak seet boo xam ne da nga naan lu weex lii, lu ñuul lii, lu xonq lii, loolu ñun duñ seete noonu. Dañuy seet rek yow fan lañ mën a jaar ba sa mbir gën a gaaw. Waaw.
Macha Allah. Sëñ Abdou Guèye Ridial, waxtu bi mi ngi dab, xam naa dañuy yëkkati jataay bi rek, ñu bàyyi la nga tàggatoo, joxe numéro téléphone yi ak loo ci bëgg a dolli.
Waaw, dellu di santaat Yàlla rek, di sant Serigne Touba bu baax, di ñaanalaat Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, suñu borom yàggal ko fi tam ànd ak wér. Ñaanal Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir, di ñaanal Serigne Mamour Mountakha, di ñaanal mboolem jullit yi yëpp, di ñaan ñëpp am jàmm, di ñaan itam nit ñi tamit li ma leen di wax rek, bu kenn bu leen découragé, la fi nekkoon ba tey mi ngi fi. Képp koo xamante ne bii dem nga ci sëriñ ñu nax la wala ñu lekk sa alal wala amatoo yaakaar, Bul découragé, na nga xam ne la fi nekkoon ba tey mi ngi fi, incha allahu rabbi. Ñu ngi leen di ñaanal yéen tamit waa Infos Rewmi, di leen ñaanal suñu borom yokk seen taxawaay, guddal seen fan te barkeel seenu liggéey te defal ñëpp jàmm saayiran wa baatin, barke Cheikhuna Cheikhul Khadim. Waaw, numéro yi ñaari numéro la ñuy joxe, mooy 76 642 46 04 ak 77 943 06 88. Ñaari numéro yooyu suñuy numéro la, ku ci jaar di nga jokkoo ak ñun incha allahu rabbi. Ki ci soxla leneen loo xam ne waxuñu ko ci waxtaan wi itam, ndax asraar géej la. Waaw, loolu xëy na loolu nga ñu laaj ci lañ tontu, waaye leneen a ngi fi tamit incha allahu rabbi. Lu mel ni xalwa ak yooyu yëpp dañ koy dugal nit ñi.
Xalwa bi kon da nga koy faral di dugal.
Waaw, xalwa dañ koy dugal nit ki incha allahu rabbi. Képp ku ko soxla rek, buñ ci déggantee mën nañ la ko defal ci anam wu sell bu soobee Yàlla.